Arriéraatoon ba 2023, période bi ñoom ñuy génn àdduna, kan nga jàpp ne moo amoon intérêt ci seen dee?
Non, man jàpp ma kenn ca.
Jàppoo kenn.
Xaw ma ci kenn.
Le fait que ñu génn àdduna, sànq maa la koy laaj mais tontu woo ko, gisuñ ci benn communiqué, gisuñ ci ñu rendre leen les honneurs, kenn ñaawlu ko.
Loolu it xel da cee tey.
Nanguwuñ aussi ñu autopsie ko. ci nguuru président Macky Sall.
Loolu it xel da cee tey. Non, loolu it xel da cee tey. Xam nga tax xel tey ci? Tey ji man li may wax, man lépp lu may wax nag sama bopp laa jël. Yow mii bu ma àndoon ak yow. Ñu
Te man doomu dugal mukk ci exemple yu baax yi man.
Man maa ak yow bu ñu àndoon.
Man moom doomu dugal mukk ci exemple yu baax yi Waaw.
Waaw, dama lay wax rek, ma ne maa ak yow bu ñu àndoon. Taxawal benn kuréel di liggéey pour réew mi. Yow nga rocceeku lëkkaloog ay woyu bañ a rey la. Sama yónneewu ci.
Xoolal fa mooy dugalati.
Sama yónneewu ci. Foofu daal laa yem, maa ak yow laa wax nag. Man ba tey tudduma kenn, maa ak yow laa wax bu ñu àndoon. Taxawal kuréel di liggéey. Comme ni tey C221, bàyyi ma jël ko ci. Ma ànd ak ñu ànd ak Yirim ni di liggéey. Yirim rocceeku dem di jëflanteeg ay wuyu bañ faat ko. Communiqué wu ma, waxuma, sama yónneewu ci. Sóorutu maandu laa ciy tari.
Exemple.
Exemple boobu.
Lum li ngay junj ñi, lum seq ak dossier bi?
De exemple rek, xaw ma luñ seq, waaye man daal foofu laa yem. Loolu yëpp mën na sabab.
Léegi tontul man si sama laaj, pourquoi?
Mooy ban?
Lu tax rendre lañ leen les honneurs?
Non, loolu ñoom seen ang loolu seen Mbiru armée la, du ma ci dugg.
Ñu bëgg autopsie. Ñu bëgg autopsie.
Waaw, dama ne.
Nanguwuñ ko.
Loolu mbiru armée la, du ma si dugg. Waaye li wër te wër daal, man Abdou Nguer, sooy liggéey ak man, ñuy liggéey, nga jékki-jékki yolleeku di sàcc samay information di yóbbu, man Abdou Nguer rek laa wax. Lu ma dugg nga dugg ca, gel bu ma am nga dem boole ma ba dem wuyu yow faat la, sama yoon new ci. Ndax boo yemoon ci man, ñu ànd liggéey ci ngor ak jom, kenn du la faat. Man Abdou Nguer laa wax man. Na leer.
Yow nee nga boo yoroon enquête bi ci Pape Sané ak Pape Ndiaye, Ibrahima Sall, Caporal Ousmane Sonko, Pape Alé Niang.
Gannaaw bu ma wooloo Ibrahima Sall ba pare. Non.
Si ñooñu ngay commencé.
Non, bala maa commencé ñoom Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko, xam nga fan laay commencé? Dama ne Pape kee laay njëkk a woo ba pare.
Caporal.
Ki xam ki rey. Moom kay bu ma waxee ki rey sax du ma woolu Ousmane ak Pape Alé.
Ah, Ibrahima Sall.
Bu ma waxee ki rey dama Ousmane ak Pape
Mais man bu ma yoroon enquête, man xam nga fan laay commencé.
Waaw.
Abdou Nguer laa njëkk a woo.
Wax laaj ma lan. Kon nag nga yab
Sama enquête, parce que yow ni ma la déggee ngay waxee.
Kon nga yab ma nag.
Ni ma la déggee ngay waxee.
Kon nga dootoo ma woowati àdduna. Kon ba àddunay tukki bu la joxee dossier dootoo woote.
Man bu ma yoroon enquête bi Si yow laa njëkk a commencé.
Kon dama ne boobaa ba buñ la joxatee enquête sax, mu leer na li lii leer na man impliqué naa, dootoo woote, dootoo ma woo.
wala Lu tax?
Parce que di nga dégg njaajaan njaay, man mi dem tëdd sama kër, jàpp sama njàmbur, régler samay code, ay nit dem def seeni tooxi doona, nga woo ma ci man. Non, loolu mu àggaguñ ci.
Déet, mais comme ñële rek, ñële ñi ngi leen bëgg a woo ci ay déclaration nga dégg, moo tax nga bëgg leen woo.
Man nag déclaré wu ma, waxuma dara.
Man li nga junj fii, man su ma doon enquête, man yow laa njëkk a woo.
Junj ak Man lu ma junj, junj ma dara de.
Xam ne ma ne lu tax rendu leen les honneurs, nga ne yow.
Waaw.
Nga jël exemple ne yow boo àndoon ak seen di liggéey seen lëkkaloog ay woyu bañ rey seen.
Ma ne man waaw. Waaw. Ba tey man laa wax Dellu sil man.
Yow waaw, yow laa wax.
Jeex na.
Maanaam yow ak seen.
Waxuma nag ñoom.
Waaw.
Li tax rendre leen waxuma ci, waaye dama laa jox exemple.
Waaw, yow nga wax exemple.
Waaw, voilà.
Moo tax nag ma ne man bu ma jafandoo ci sa exemple, man yow laa njëkk a woo.
Noo may woo léegi? Boo ma woowee léegi, loo may laaj?
Ci enquête bi.
Non, laaj ma ci lan, maanaam lan ngay la, fan ngay commencé?
Ci dossier bi.
Loo ma ci laaj? Dama laaj man la xaw ma ci dara di. Te xama ngi ne nga bàyyi ma di ma woo. Xamam loo xam ne maanaam yabel la. Dossier bi kuñ ci woo nga wujji te woowuñu ñaar ñee xam ki rey. Billaahi boo wujjee da laa neex. Looy wax? Kuñ ci woo laaj la nga ne man xawma, Ibrahima Sall la xam. Boo amee avocat bu baax de doo fa yendu.
D'accord.
Moo tax famille Fulbert, bu ma leen gisee ñuy harcelé wu ci kaw Ibrahima Ismaïla Madior Fall, dama naan non, ñii ñu yabaate lañ nag. Ibrahima Sall mi xam ko rey seen doom. Am na ñoo xam ne àgg nañ ci bay wax ne dañ leen a tendre piège, di nettali niñ leen tendre piège ba ay waay. Mais Mohamed, lii leer na waay. Ousmane Diagne na bàyyi ci xelam ni muy coxotaan nag. Lii leer na.
Jàpp nga ne dina am suite ni mu ko diggee?
Non. Nga ne? Bu ko neexee bu ko neexee.
Ni ko Ousmane Diagne diggee, jàpp nga ne dina am suite?
Bu ko neexoon tey mu jàpp ñi. Ousmane Diagne bu leen bëggoon jàpp tey mu jàpp leen. Ibrahima Sall xam na leen. Ah, léegi luñ bëggati? Ah, man de luñ bëggati xaw ma ko de.
Xamoo ko. Alors dañuy des ba léegi ci Ah déet Nguer, man maay laaj ngay tontu.
Wala yow xam nga luñ bëgg? Yow sa portable bi bu réeroon, ma ñëw ne la xam naa ki ko jël, yow léegi nag nooy def sa digganteeg Yàlla? Li ngay ñeme Yàlla yëpp nag tey sa digganteeg Yàlla laa la laaj.
Ne la nañ dem nga woon ma ko.
Wax ji jeex na kay.
Xam nga ko jël kay.
Àtte nga wax ji. Kon léegi lu muy taxaw assemblée di sóoba ko wax, lu mu fay wut, maanaam lu mu
Nañ dem nga woon ma Mais xam nga moom foofu la amee occasion wax ak peuple Sénégal.
Dit foofu la amoon occasion tamit ne gendarme yi jëli nañ Ibrahima Sall ba gis nañ kiñ ko rey, jàpp nañ ko, wax ji jeex na. Ni mu def ci Mariama Sagna, Voilà, dossier Mariama Sagna.
Alaaji, enquête dafa xóot de, peut-être yeggaguñ foofu.
Déedéet.
Pourquoi nga bëgg a junj rek Ibrahima Sall ak caporal ak ñoom Pam Ndiaye?
Mais yow xam nga ko rey militaire yi, loolu dafa am xaar. Moom 1000 milliards yam amul xaar.
Mais déclaration la rek ngeen.
Non Mohamed, moom 1000 milliards yam nag, sama waa ji, amul xaar. Dafa am yoo xam ne effet immédiat la, daar daar. Gis nga ni ñu ko defee ci Barth, nangu mairie bi, daw yóbbu alkaati yi, songu mairie ba. Dafa am yu ko gën a daar daar, mooy jàpp Ibrahima Sall mu ñëw. Doo jàpp sax parce que Ibrahima Sall jërte jàpp, moom patriote la, xam na ki rey. Da nga koy woo mu ñëw. Boo ko woowee mu ñëw, xoolal, mu ne laa: monsieur le commandant, diw la, diw ñoo ko def, diw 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 la. Nga woo capitaine mu ñëw confirmer, capitaine la xaw ma caporal, mu confirmer nii lañ leen rey nii. Bu ko defee, xoolal, nga jël minute foofu nag la préfet, foofu la préfet, autorité yi war a wane seen doole. Mooy lan? Mobiliser police, gendarmerie, comme ni ñu defoon ba faa bayot. Bi ñu xamee ñi doon wut matt, ñi leen rey, dañoo mobiliser dooley réew mi. Tey jii ministre de la justice, heure bi waroon na fekk ñu mobiliser dooley réew mi ba naturaliser ñi rey ñaar ñii, ba dugal leen ci bërëb, commencer régler seen cas.
Parce que enquête bi dafa gën a sori luñ ko foog.
ñii ay Enquête amut. Léegi ci gàttal, enquête amut.
Foo ko teg?
Ñaar ñii ngi dox seen soxla. Da ngaa dégg fu ñu leen woowee?
Demee enquête tekkiwul jàpp ngeer. Comme li nga wax sànq, yaa ngi ko junj, nee nga police mën na la romb ngay jaay yàmba ay 3 weer, 4 weer wala at, mu bàyyi la ci biir.
Waxuma jàpp de.
Peut-être ñoom ñu ngi ci piste d'enquête yi.
Waaye rey nit waaw, rey nit, rey nit, rey ay militaire.
Bu laaj enquête.
Rey ay militaire.
Bu laaj enquête.
Colonel Colonel bi ñu reyoon Koungheul, capitaine bi ñu reyoon Koungheul. Tax xoolal, def 3 jours taxañ nañ ñi ko rey ñëpp dugal ci kaso bi. Fàtte man damay fàtte.
Mais boobu bii bokkul, xam nga boobu dañu def descente ci kii bi ñuy tiirante ba Non, maanaam ci rayen gi laa wax.
Militaire, militaire la. Militaire, militaire la. Waaye daa ko xam.
Boobu mën naa wax ne entre guillemets lu flagrant la quoi.
Waaye yow Ahmed, looy déggee?
Mais bii dafa am ñu ne dañu njort ne dafa am ñu ko commandité.
Ahmed, looy déggee? Daa am ko xam. Ahmed, daa am ko xam.
Dafa am ñu ko def et tamit ni leen fekkee ñu ñàkk seen bakkan.
Waaye Ahmed, daa am ko xam.
Am na kenn ki sax ba léegi feeñagul.
Waa daa am ñu xam.
Moom laa, mais moo tax nag ñu war a ubbi enquête bu xóot ngeen.
Jërul enquête, daa am ñu xam. Ñooñu ngay woo ñu yebal la ñuy rey, ana ñu nga dem jëli.
Mais loolu boo ko defee sax enquête la, da ngay nangu ne enquête day am ngeer.
Mais kon enquête bee war a boobu moom bu gaaw bi la kon. Mais nekk fi naan fii lañ jaaroon ak fii lañ romboon ak fii lañ naane café ak fii lañ naane meew, déedéet, affaire yi tollatul foofu de. Affaire yi woolu ñaar ñee la ñu wax la, woolu Pape Ndiaye borom ordinateur bi, ñoom Pape Sané, ku ne jox leen information, nga mobiliser nag GIGN jóg bip. Nañ doon na def garde corps Barth yi. Non, mérito wuñ ko. Ña ko mérito mooy ñi rey ñaar ñi. Fu ñu mën di nekk dañ leen war a luqati ji indi leen ak kuñ mën a doon.
Mais ñoom, est-ce que c'est seen déclaration jàppuñ ne dañ doon dindi benn argument bu nit ñi doon argumenté que ni dañoo lab, dañoo réer, ñu ne déedéet, labuñ, réeruñ, njort nañ ne dañ leen
Loolu jar nay fen. Waa diw labul rek mënoo cee yem. Ah, da ngay fen. Ñii duñ ci génne noonu de. Dossier bi moom, man maa ngi ñaan Sénégalais nañ ma ñaanal gudd fan ak wér. Témoin la oculaire ci dossier bii.
Yow témoin boobu te nee nga buñ la wooyee doo dem, ku la woo dalaa
Témoin laa ci mbirum Ibrahima Sall. Kuñ jàpp ku dul Ibrahima Sall, bu ñu tuddee ma ne ba leen jàmbur.
Déet, mais ngeen enquête dafa sew de. Peut-être mën naa la leen
Lu amul sew. Déedéet, Ibrahima Sall moom rek moo xam ki rey. Police xamul, gendarmerie xamul, armée xamul, kenn xamul ci réew mi. Ibrahima Sall xam ak caporal, ñoom ñoo xam, ak ñoom Pape Ndiaye mi ci ordinateur beeg ñoom Pape Sané ñoo xam. Ñun xamuñu, man xamuma de. Ma kenn dugal, yow xamoo, bu la kenn dugal. Pape xam.
D'accord.
Ñoom Pape ñi xam nañ ñëw wuy ji leeral. Kon Ousmane Diagne, enquête bi vraiment am na fu mu ko war a ubbi, bu mu ñu sonal ak ay coow nag. Am na yeneen affaire yu ñu war a régler yu du dossier bu leer ba pare.
Ñu des ba léegi ci pencum ndawu réew ma, affaire Barthélémy Toye Dias.